Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontante bu baax a baax a baax comme ni ñu koy defee ak yéen. Ñu ngi waat fii nga xam ne moom mooy Diamaguène. Comme ni ñu koy waxee ak yéen saa su ne, Diamaguène sunu chef la. Saa yu ñu fi ñëwee dañuy béglante ak mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Tey ñu ñëwaat fi seet si waat espoir bi. Min nañ ko ci sunu kanamu écran muy Laurent Ndiago. Bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, waaye bëgg a waxtaan ak moom aussi ci combat bi mu jëm le 4 avril. Bëgg a waxtaan ak moom ci ndam liñ jógee bërki dem moo Ndiaye ci Liss Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy Lac Rose. Mu doon ndam lu am solo ci biir diwaan bi, doon ndam lu am solo ci biir secteur bi, waaye doon ndam lu am solo ci Diamaguène ak tolluwaayu làmb. Dama koy nuyu di ko béggee, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi suivre Zarak Vision. Lodj, maa ngi lay nuyu di la béggee di la si.
Yee Galas, waaw, maa ngi lay bëggee ak lépp. Waaw, di bëggee jàmbaar yi. Yee waaw, di bëggee ñëpp bilaay, di bëggee ndongo yeeg, waaw, gis nga mafia bi yëpp. Yee.
Macha Allah. Ñu nuyu la ginnaaw bi ngeen génnee ci combat bi nga xam ne barki Demba Ndiaye sa mag Liss Ndiago def na exploit, ngeen génn ci ak ndam lu am solo. Combat bi bi ngeen ciy dugg metti woon na de, amoon na buri.
Waaye dafa leer naa, làmb la rek, làmb moom lépp buri la, comprendre nga. Waaw, ñu doo bëreel jàmbaar, waaw, doon, waaw, xam nga ndaanaan quoi. Waaw, Yàlla ànd ak ñun quoi. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm rek Lac Rose, ndax moom moo nangoon wàcc bëre ñun quoi. Waaw, te jàmbaar la, mbër dëgg la ay.
Mu mel ne làmb dafa waneeti boppam ci yenn nit ñi, parce que Lac Rose gis nañ ni dafa ñëw bëreeg Fils de Balla, mu am nu mu demee ñu masinil, mu bëreeg ki nga xam ne moom mooy Jackson daan ko. Ñu bari wekkoon fa làmb ji ne est-ce que Lac Rose bi daan Jackson nii la Fils de Balla, est-ce que Liss mën na ko daan? Mais ngeen ñëw wane
demee quoi, moom ñooñu yi bokkuñu quoi, ndax làmb moom yee chaque jour mu def kéemaan quoi. Waaw, te àdduna Yàllaa ko moom quoi, nit moomu ko, comprendre nga. Làmb chaque jour mu def ni ñu mel. Waaw, Liss mënul Lac Rose, Yàlla ànd ak moom mu daan ko quoi. Waaw, di masaw Ama Baldé nag.
Waaw, copain.
Ama maanaam barki leeru Alxuraan, logique làmb rek moom warul di daanu.
Ok.
Waaw.
Surtout keroog ni mu defee sax.
Même du keroog de, Ama si boppam mbër yëpp mun nañ daanu sëf Ama.
Ok.
Amul koy dékk mbikoro te bëggul Ama. Waaw, Ama ñëpp a ko bëgg quoi, mbër la, góor la, jàmbaar la, mais warul daanu, bu daanoo dëkk yëngu. Billaahi. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla personnel, waaw, man waaw dama koy masaw. Waaw, di ko ñaanal bu amaatee combat Yàlla may ko ndam. Waaw, Ama laa de.
Ama dama ciy ñëw parce que Ama xam naa yaag moom mooy loolu. Mais waaw.
Même bu dul man sax Ama dafa baax si ñëpp. Barki leeru Alxuraan. Waaw, mais di ko masawu quoi. Waaw, di ñaanal Franc ndam li ko, mais Ama si boppam warul di daanu.
Mais lu tax Ama warul di daanu? Ama pourtant mbër la comme yeneen.
Waaw, moo tax nag te gis nga Ama 2012 ba 2020 daa def lu garaaw si làmb.
Muy lan?
Waaw, amul lu mu deful si diggante boobu noonu 2012 ba 2020.
Ci ay victoire yu mu teg.
Si 2025 4 ans xaw ma nga gis nit woote ne Ama ne jox leen ma génnee ko làmb, te ñooñ di wax sax xoola ay moromam lañ. Ama dafay mag ñu muy bëreel. Moom mooy caatu peeram ah. Comme kooku xale la quoi, tey Ama amagul lu muy perte si làmb, day soogay commencé. Dëgg la nag, daa nekkoon xale boo xamante ne ni li nga lu mu bootoon dafa bëri, moo taxoon mu doo jaayante asone ay kombaam daan ñu ko mag. Ama daa daan ba daan ñoo xam ne ñoom ñoo ko mën, comprendre nga. Njee doon jàmbaaru boppam si ay adversaire am. Mais tey nga bëgg a def Ama benn jàmbar wala Ama entraîné wala Ama nii la, non non. Yàlla bi ka daa may moo ko xañ. Mais góor bu dëgër la. Waaw, jàmbaar la quoi. Man moom bu doon man rek maay joxe ndam, Ama Baldé dootul daanu. Waaw. Waaye mais moom tamit daa nangoo muñ doyloo Yàlla, lu ñëw day xam ne Yàlla la. Waaw, moom doo ko daan ba mu nekk si géew bi sax tëdd di jooy. Waaw, lu ko métti bu jegee ay nitam ñoom ñoo koy xam, mais moom fu mu toog nice. Waaw. Waaw, di ko ñaanal ay defetam Yàlla na yem fii. Du ma daw peloton nag, du ma topp ku Yàlla bind. Comprendre nga? Waaw, mais man loolu laa ko yéene quoi, man personnel, man Laurent. Bu ma sañoon Ama Baldé du daanu si làmb.
Mais est-ce que ki ko daan waru ko daan?
Ku ko daan war a daan ku dul Ama Baldé. Ay yow Franc daa wér.
Wérul.
Dof la di, kooku wérul.
Sa mbokk njaago la de.
Mais wérul laa la gisoo yu muy def si làmb, kooku kay gaan.
Mel ne ku njabal.
Dee Franc kay moo loolu, mais Ama daal sama waay la. Waaw, mais Franc moom laa Franc nii ku ko jëlul da nga kaa ragal.
Waaw, egg na de.
Waaw, egg na ko, waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, te tamit gis nga loolu xolu Ama bu rafet moo ko tax a egg.
Macha Allah. Ndeysaan, parce que moom moo laajoon Franc.
Gis nga Ama maam moo ko may wax Ama xoola boo ko tëkkoo si làmb seetlu lu ma la léeg-léeg mbër tëkku ko de. Yéen journaliste xam nga da ngeen bëgg ay mbër yi dàggasante, ngeen dégg ko micro mu ne kooku damaa kontaan si moom ndax daa gëm boppam, daa bëgg a egg.
Ok.
Comprendre nga? Ama dafa baax. Waaw, loolu noonu daal moom xam naa ko.
Ndeysaan.
Man bu ma sañoon man Laurent Ama Baldé du daanu si làmb.
Waaw. Ok.
Mais man nekkul maay dogal, mais damaa wax li ma bëgg man.
Waaw, am nga ci droit.
Waaw, man loolu laa waaw, man maa tey moo dama bàyyi yow man dama man li ma intéressé rek laay wax, te du ma wax loo xam day dépassé nit.
Mais booba léegi mu lalu kenn gisu ko.
Waaw.
Mais booba léegi mu lalu kenn gisu ko tamit, est-ce que jorul tamit mu génn xam ne ki ko daan war na ko daan comme ni ko.
Waaw, non dina génn, mais instant am na ñoo xam ay góor lañ, dañoo ragal gàcce.
Ndeysaan.
Ama dafa ragal gàcce. Waaw, góor la ko waa jàmbaar la. Billaay wallaay taalaay. Waaw, mais tamit day nangoo muñ doyloo Yàlla de, ki ko daan mun na daan ku ne. Waaw.
Macha Allah.
Ye
Mais fi seen làmb toll, damay ñëw ci 4 avril, mais balaa may ñëw ci 4 avril, coow li dafa jóg ñëwaat seen digganteeg Fass, Liss Ada Fass. Lan la?
Waaw, nice, làmb la rek. Loolu yëpp làmb la, mënul wees lu dul làmb. Mais instant bi ñun waaw man bokk amaguma lu may wax quoi.
Ok, ndax lan?
Ada Fass daa nekk si contrat, daa am combat le 4 avril.
Mais dafa nekk ci contrat, mais dafa nekkaat ci contrat.
Man nag boobu noonu moom mënaguma si débat instant bi laa lay wax ni 4 avril bu muy bëre. Waaw, Yàlla na ko si Yàlla defaral jàmm, comprendre, may ko wér ba mu am tal pour ñëw làmb ja. Di ñaanal tamit Lac de Guiers wér ak tal, ñoom ñaar ñu ne runkum daje. Waaw, deret bi sang leen. Man tamit gaan
Yow am nga ci soxla yow 4 avril.
fa laay waxee yow nag.
Booy Cikiri nga am de booy.
Léegi boo fi taxawee naan ma ay liisoo sitawoo sama yoon new si.
Waaw, mais léegi la 4 yow ak Cikiri.
Voilà, loolu nag mooy bés bi quoi, te bés bi ma soxla la.
Ah,
Waaw, combat boo xamante ne barki leeru Alxuraan lu Yàlla di may fekk jeexul, bu laajee bakkan ma bàyyi ko fa point.
teg jeexal la.
Waaye tàq weccet sax aw ma ko fa.
Amul weccet.
Billaahi bu ma fa amoon weccet maye ko fa.
Mais moom tamit dafa mer de, teg jeexal la wax de.
Non non, moom tegu fa jeexal, moom gisaay ndiggam gëj naa laal suuf saay.
Mais ci defet la jóge. Booy Ada Fass moo ko mujjee daan.
Non non, defet yooyu moom gaan ay non non, loolu moom laa la saay na si nekkaat rek, na entraîné bu baax.
Ko duma ba jox ko ardo.
Waaw, ci kër na entraîné waa ut doole bëri, gën a nàmm ay loxom, nga xam ne dina xeex te mais bëre lay mujjee. Waaw.
Combat bi taxaw, ñëpp ne combat bu jaadu la. Mais Laurent Ndiago ak Cikiri combat la boo xam ne est-ce que bruit bi du bari?
Waaye naa non bruit bi sax du mun a bëri, day tombeek koor geeg ndeysaan daa am sens quoi.
Mais yéen xamee yéen koor ak bu dul koor, yéen seen bruit.
Non, man moom buñ dagee dañuy bruit moom.
Waaw.
Yow déggoo li ma la wax, ku ma yeb comme ay stade lañ dege wala média ay tàkk ma am lu may beñ.
Ok.
Waaw, bëgguma ay kilifa di ma seetaan di gis Laurent si ay mbir, mais bu lépp wàccee ku wér xam kii sa papa.
Waaw.
Góor yebu ma te góoru ma fonto, barki leeru Alxuraan billaahi.
Mais moom nee na li mu yor waa jàmm gën amuñu weccatam.
Ah, daa am lim yor, yow la ko wax.
Cikiri loolu la wax de. Loolu la wax de, waaw. Nee na li mu yor waa jàmm gën amuñu weccatam.
Xaysara am na weeketam te Xaysara doomu jàmm gën la de.
Xaw ma nag lan la yor nag ba mënoo leen ko wecc.
Waaw, ku ko daan moom doomu jàmm gën la Xaysara.
Waaw. Mais est-ce que sa côté lay waxee?
Waaw. Waaw, mais Xaysara daal si ñànkatang bi la dëkk. Waaw, te Xaysara ñi ngi ànd chaque jour, comme xanaa man dina ma jox business ma yaa ma gën a xam.
Mais moom lu mu war a yor bu amu leen weccatam.
Ah wala
Mais est-ce que newul fi Xaysara duggoon daf ko xam, daf ko trouvé. Fi mu duggoon daf ko trouvé.
maanaam non non si bëree laa lay wax saa yi nga ni bokkul si làmb ji de, yow yii nga dugal sa bopp bi ni amul de.
Si bëre bokkul ci làmb ji.
Na uti doole bu doy, nàmm ay loxom, taxaw xaar ma. Waaw.
Non mais Laurent nag sañoo jaaga ak Cikiri de. Taxaw samp dëgër.
Xanaa biir gàllem, mais bu ñëwee stade moom dinañ taxaw dëggal suñ bopp moom. Mais bu dee biir gàllem day doon violation domicile quoi.
Te doo violation domicile.
Non, foofu maay tooñ.
Ok.
Mais biir arène nationale subu xaana laa ka jàppee mu dégg daali de.
Ah
Saa yi damaa soxla de, damaa sonn.
Ma dund ay defet yu métti. Waaw, mais tamit mu jàngal ma àdduna quoi. Yeah.
Mais tollu fii mbër boo tollee fii lan ngay yëg?
Non, man moom amul lu may yëg quoi, wax dëgg yàlla. Waaw, balaa nga kaa xam média bu wàccoon yow ni nga may fekkee chaque jour noonu nga may, man amul lu may yëg. Mais ma xamante ne ni daa am samay nit yoo xamante ne ni bu ma daanoo, man bu ma daanoo dëkk mooy yëngu.
Ndeysaan.
Waaw, te man lu ma def lu dul làmb rek bëgguma ko, man làmb laa bëgg.
Ndeysaan.
Te saa barki leeru alxuraan aka ma kaa mën. Billaay wa taalaay.
Làmbu.
Oh, ma kaa mën pire.
Mais sa diggante Cikiri lan la laaj dëgg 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 dëgg?
Ah non, man moom maa ngi si, waaw, galas tàggoowuñ, waaw, man maa ngi si li ma war. Maa ngi si li ma war bu baax a baax. Waaw, mi entraînement, comprendre nga. Lépp li may ndam rek maa ngi kii ko, waaw. Waaw, maa ngi si kawam bu baax a baax. Si lépp li may ndam ko, waaw. Way lu ma yàlla may ma jël nag, maa ngi sant yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Di ñaan yàlla, yàlla suturaal ma may ma ndam. Mais bu dee làmb kese kese, waaw, maanaam xam nga rek, waaw, yàlla la ñuy ñaan, mais bu yàlla sax xawoon noppi nii tuuti rek ñu tëj ñu maag si néeg, barki leeru alxuraan la.
Nooteur. Mais Laurent xanaa boobaa da ngay fay Cikiri. Mais yow li nga def foo ko teg?
Man yéen a ma yeb nii sax boo maa bay njëkk a jàkkaaroo.
Waaw.
Fayuñu ma, joxuñu ma xaay, moo tax ma koy bàyyi mii wax may wax, mais bu dul loolu noonu boo bu ma waxee du wax.
Waaw. Mais ndax lan xanaa da nga koy fay yow?
Waaw, ma koy fay, bu ma waxee moo ma noq ba mu duul.
Nga duma Cikiri.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Booy Grand Dakar la de.
Yow ñun daf ñoo gën a dëkk si dëkk bi, ñun fépp lañ bokk ndax ñun ñëpp a ñuy bëggee. Moom boo xoolee fu mu nekk noonu sax ay bërëm ñi ngi bëgg a ñoo di ay guerre, te loolu amu fa. Guerre bi maak moom la. Ay incarné fu non, maa gën a bëgg la, maa gën a soxla fuuf.
Gars yi moom dañoo bëgg làmb ji parce que ñoom nee nañ yéen di xeeñ di woowu leen ko, ñoom loolu la ñu wax.
Non, loolu noonu ñoom ñoo koy, mais booy bi du ko wax. Man booy bi laay bëreel.
Mais Cikiri moom nee na dafa xasaw.
Ah yow moom loolu la rek, man moom xasaw ma quoi.
Moom nee na amul lenn lu muy moytu wala mu koy xalaat wala mu koy calcul.
Waaw, loolu noonu si média yi nii la koy waxee léeg-léeg nga, waaw, xam nga rek lii dafa, waaw, moo tax ma ne lii dafa neex, man maa ngi di wax lu ma neex.
Mais yow ci média yi ngay waxee nii de. Waaw. Te Cikiri newu fi.
Waaw, naa barki leeru alxuraan, booy ku ma yeb laa la wax si làmb nga ma yebee comme nii, wala nga taxaw barrière yi taxaw nii ngay wax may wax quoi. Yee te man exemple la, am na yoo xam kenn du ma si, waaw, kenn du ma si gis quoi. Mais maanaam ñun ñëpp xamante nañ bu suuf seddee ku nekk da ngay dox ba dajal sa morom, wala di nga yëg sa mboto dajeeg nit. Waaw, cër la lay jox, mel ni ku gis papaam laa lay wax nii.
Ok.
Li nga moom la lay booy yëpp ku ma si dajal li ma moom la may jox.
Ok.
Barki leeru alxuraan.
Macha Allah.
Oy.
Mais fi sa làmb toll ñu gis ni Laurent Ndiago làmbam li ko koy yàqal lu bari mooy yàkkamti.
Allo, lépp jàmm. Waay
Yàkkamti làmbam loolu moo koy yàqal làmbam. Lan la?
waay, maa ngi si comme li ma la doo wax noonu rek bilaay.
Jo Laurent sëriñ si lay waxal wala?
Ah waaw, maa ngi si ko, maa ngi tërëng bu baax nag. Bilaahi moo loolu. Yow bu ragal, yow ñoo ànd si lépp. Ay dof.
Ku la doon woo Mara.
Non, Mamor bu Faas moo ma doo wax.
Sama copain.
Nice kay bilaay.
Ndeysaan nit ku baax.
Waaw, sama waa la quoi, daf may laaj ndax maa ngi si kaw, maa ngi entraîné.
Ok.
Comme làmb ji gars yi dañ ko,
Mais combat bi lu tax mu toll foofu gars yi tout le temps ñu la koy wax di la ci sonn.
non, maanaam gars yi daa am si lu ma jógee loo xamante ne man góor munuma.
Ndeysaan.
Billaahi man kañ laay nangu dëgg, góor ñëw jàpp ma daaneel ma, wala góor dóor ma ba ma dëpp, comprendre nga? Mais gis nga nii quatre appuis nii daanu.
Mais gars yi nag nee nañ sa làmb loolu koy yàqal yu ci bari da ngay ñëw yàkkamti. Lan la?
Non, yaa xamti lan man samay,
Da ngay ñëw rek jàpp ne adversaire bi da ngay ñëw du ma ko daan ko dem sa yoon.
mais logique gu làmb loolu la, làmb noonu lay doxee saa waay.
Mais est-ce que boo entraîné ñëw sa adversaire entraîné ñëw noonu la war a demee?
Moom man damaa faale li nga entraîné, man toujours li ma entraîné moo ma intéressé, te sax bu ma ñëwee loolu laay doxee, loolu laay waxee quoi.
Mais sa combat bi loolu la laaj.
Yow déggoo li ma la wax ba arbitre sifflé.
Da ngay dox ci kaw ci.
Waaw, yow may dox si kawam, manipuler ko, jàpp sànni sa xaj.
Mais Laurent ku la dee.
Non, yàlla ba du question de maanaam ñun lu ñuy entraîné la rek. Yow man boo mu fekkee entraînement chaque jour da ngay ne maanaam kii warul di daan.
Billaay wallaay taal.
Mais kon lu lay daan lan la?
Ndax man boo xool waaw loolu laa la làmb nag daa doy waar.
Ok.
Làmb dafa doy waar, mais man laa la wax contact boo ma fa fekkee da ngay xam ne xoola jinne mënul dëmb.
Mais mbër dina ñëw daanu après pare di wax lan moom.
Man mii noonu la may jaaxalee. Man laa la wax boo ma fekkee entraînement bu ma bëree ba pare danga may ne non yow waroo di daanu booy di la daan nii lan la. Te man nay naa bëre ku ma tollool, sama xol mayuma lool. Comme bu ma ñëwee fi ñu may jox genre booy nii ñu may non
Booy joo Laurent xeb na booy bi boo xeb lay
non non xebu ma ko, mbër la, jàmbaar la.
mais genre booy.
Ay yow man heure bi man lañuy xeb, heure bii nii boo xoolee man lañuy xeb.
Mais ni nga minimiser Cikiri nii benn
Non non mbër la, jàmbaar la, jàmbaar la quoi. Mais day bëre ku soxla. Bar Seexu Tiijaan wóor na Xalifa Malik.
ah tey Xalifa
Ay non damaa soxla, barki Allah gi fàllu damaa soxla. Billaay wa taalaay saa yi ma dama dund ay defet yu métti quoi, waaw ay defet yu tar, waaw mais tamit waaw àdduna rek la may jàngal, waaw bilaahi àdduna rek la may jàngal. Maa ngi si sant Yàlla nag, waaw Yàlla noppi na quoi.
fi làmb toll en ce moment ñu ne woon dañ ko ajandi en attendant ba nga déggee coow li.
Way ah saay gaan man damay bëre de le 4 avril.
Waaw, da ngay bëre la 4, mais am na ñu waroon bëre avant te bëre la 4 moom day am incha allah.
Leer na aji nañ ko, aji nañ ko wala yow loo ah comme kay dagg na, baal ma nekk sama bopp rek waajal waaw.
Mais yow ci làmb nga ne làmb yi waroon am avant nag,
Mais coo jubul léegi nag ñooñ buñ toogee xam ne bis du romb boromam nañ sant Yàlla.
est-ce que noonu lañ ko war a doxalee? Mais ak làmb est-ce que noonu lañ war a doxalee ak état bi?
État bi moom gaan tuuti naa pour di dugg seen gaan.
Non, ci làmb lañ wax, ci làmb lañ wax. Laurent doo ngaaxa, ci làmb nga ne.
Laurent heure bi amul lu muy wax lu dul gaan na daan. Man loolu rek a ma intéressé de.
Mais boo waroon bëre est-ce que da nga wax lii? Boo waroon bëre bokk ci journée yi,
Boo bëggee dégg-dégg laa la wax nii liis yaay ne mook Ada Fass ak Siteu mook Balla Gaye nee naa sama yoon new si. Ku ne yoonam newul si combat yi tànk daanul. Comme nga may wax si ay état.
mais soo waroon a bëre boo bokkoon ci journée yi passé nag.
Oxo saay man daal gaan lu mënta am après naa bëre rek te naa daan rek, mais ay lii ngay wax nii yëpp sama yoon new si.
Waaw, yi waroon a am ak amul sa yoon newu ci.
Ah mais Yàlla na la Yàlla defaral jàmm te dina amaat. Mais daal nii nii moom.
Non, Laurent yow da nga bërewul moo tax ngay wax lii.
Lii soo waaw ba man waaj naa fi làmb bañ ne tey la laax mu yàqu.
Mais boo waroon bëre dimanche passé, mais est-ce que noonu la war a continuer?
Mais loolu neexul si xol, mais da ngay muñ. Après man damaa muñ di.
Mais muñ rek ba kañ?
Da ngay muñ après bëre naa ko. Loolu du dara, làmb la rek. Bar sëñ Bamba en dof la rek de.
Mais est-ce que noonu la war a continuer?
Da ngaa gis mu continuer.
Ah mais à tout moment mun nañ ko defar.
Ah buñ ko defaatee daal affaire yi moom waxtaan la rek. Buñ waxtaanee solution mun na feeñ. Waaw.
Ok, macha allah, looy wax say supporters ak ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan?
Bilaahi. Waaw nañ ma xaar te xam ne waaw ñoom tamit nice dañ kaa soxla te naa leen ko indil si kàttanu Yàlla ndax yitewoo naa ko torop. Waaw mais ñoom it ñoo ma ko gën a yitewoo. Waaw dañ lay vocal da ngay ni da lay vocal ba tuur xewal sawaay. Bilaahi. Waaw day am ñoo xam ne dañ lay bëgg. Du làmb nag du dara. Waaw mais tamit da ngay sant Yàlla rek. Waaw te xam ne ñooñ maanaam toujours jom lañ may yokk. Man ñi ma bëgg ñoo ma sonal, mais bu doon man nii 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 nii. Mo barke leeru Alxuraan bu ma amee combat sama fukki dërëm du si dem. Waaw mais comme nii nii fu mu toll quoi day laaj waaw nga bàyyi xel ñi la bëgg quoi. Waaw daa am ñoo xam ba tey nii ñu ngi deseeg man. Waaw bar sëñ Fallou. Waaw maa ngi sama làmb nag bu baax a baax. Di ñaan Yàlla Yàlla suturaal ma may ma ndam bu yomb bu gaaw.
Macha allah,
Waaw dama ko yittewoo quoi barki leeru Alxuraan.
macha allah, jaajëf, bëgg naa ci yow.
Waaw sëñ Fallou. Kontaan si yow Galas sama waay nga.
Yow sama waay nga.
Yow ñoo ànd si lépp. Bar sëñ Bamba gaana bilaahi.
Jaajëf Jo, noonu la demee woon. Laurent moom la ñu àndaloon ci waxtaan bi nga xam ne am na solo, yaakaar naa mu jëm ci combat boo xam ne combat bu am solo tamit ci carrière am la. Parce que Laurent Ndiago ku ne xam ne am na ci allure bu mu nekkoon ci ay combat yu mujj perte na ko. Léegi nag ni mu waxee ku ne xam ne am na engagement ci combat bi, am na décision bu mu jël ci combat bi, waaye mi ngi bëre koo xamante ne si wax naa leen làmb coow lay doon diggante ma Cikiri Caacoo du yomb. Ñoom ñaar fu ñu daje dina mel ne Ama Baldé ak Franc ba ñu waree daje arène nationale ñu ne du fi amee.
Kon noonu la demee, bëggee nañ ko di ko kontaane, di am mbégte ci téléspectateurs yi ñu doon suivre yëpp. Jo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane. Jaajëf.